Ma ci woon a bëgg a wax, waaye xañ na ma wax ci muy mbirum dee gi am ci réew mi. Fan yi yaakaar naa ñu ngi ciy wax. Man yaakaar naa mbir mi ba mu xewee ba léegi mësuma cee wax. Muy mbirum kii ñuy wax Aziz Dabala la ak xale boobu gaañu. Yaakaar naa léegi moo ëpp at ak nangam, mësuma cee wax. Li tax ma ciy wax nii nag, dama cee dégg benn journaliste Ahmed Aïdara barki démb, yaakaar naa am na keneen ku gaañuwaat, mu toog mu wax ne nit ñi nan bàyyi bakkan yi ñuy foye bakkan lu kiimaane la. Daa di wax ne kii faatu nii ay mbokkam doon nan ma laaj corbillard, téléphoné nan ma téléphoné, ñu wax nan ma sax lu bari ci mbir mi, waaye ban ma waxee dan maa wax ne ma danoo bëgg nga àll na corbillard bi ñu yóbbu diw sàngam dafa faatu, bu ko defee ñu defal ko autopsie. Nee na ma woo xawma xaadim, tudd na tur wenn tur, ma woo ko yore loola ne ko ndax di nga mu ne ma ñooñu de dafa am ku ma war a jëli ca aéroport ba, waaye ñoom buñ mënee xaar ba suba, bu suba teelee ma ñëw pour jël leen yóbbu leen. Loolu bokkut ak kaa bi, mais kaa bi rek ci laa bëgg bii kaa it sulleekuwaat na. Waaye dama caa dégg ku Assane Mesere wax ci wax ju ama am solo, maanaam wax ji ni mu ko dindee sax dafa jéggi de. Assane ne, te loolu xel wax dëgg yàlla waxi Assane jooju jub na. Assane ne loolu mu wax di wax dëgg yàlla man bu amee dina ma jaaxal, ndax ab ku faatu ñu faatu ga anam bi mu faatoo ñu jàpp ne anam bu ñaaw la, anam bu dalut xel la, mbokk yene dañuy dem di abbi corbillard pour yóbbu ko. Assane ne déedéet, loolu du am. Li war a am daal mooy ku mel noonu bu faatoo dañuy woo sapeur, sapeur woo police ñu dem yóbbu ko, waaye corbillard sax duñ ko ci dugal. Corbillard néew bu ñuy libéré pour war koo suuli moom la ñuy àbbal yu mel noonu. Kon li mu wax, li Assane wax, wax dëgg yàlla ku déglu xam ne li mu gën a yanu maanaam. Assane ne loolu laa xam, mais xawma ak corbillard koo xam ne néew, te ñun ñëpp xam nañ ko, accident yi am ci tëli bi rek kenn sañu te yem ci benn accident rek ne arrête oto jëlal ma yóbbu, da ngay woo sapeur wala nga woo police ñu ñëw, mais sañoo laal kii bi. Rawatina boo doxoon it fekk benn néew wala ku faatu, amoo droit yow di yëngal wala ngay laal wala dara. Li nga am droit mooy dem wooyi police wala gendarmerie wala sapeur. Mais lu kooka nag ñooñu mënu nun na ne amee loolu ba noppi dikk di àbb ab corbillard, ñu joxaat leen rendez-vous ne leen bu mënee xaar ba suba. Gis nga li mu wax lu dëggu la, li mu wax ne bakkan yi buñ ko foyee, loolu d'accord naa ci Ahmed. Leneen li ma koy waxaat daal, li ma ci tax ma gën a wax, bakkan yi buñ ko foyee, waaye bu nu foyee nit ku faatu ñuy salfaañe àqam, nit ku faatu ñuy xawi suturaam, nit ku faatu ñu nekk ca di lañ bët di wax loo xamante ni lañuy wax dara leeru leen, loolu moo faat bakkan xawunoo sore. Nit koo xam ne dafa faatu ñu war koo suturaal, war koo suuli, denc ko, nga taxaw ci deram, lu nekk nga commentaire ko ca, lu nekk nga wax ko ca, lu nekk nga bind ko ca. Nanu suturaal nit ñi. Yàlla mi nga xam ne moo xam lépp mooy àtte ëllëg. Donte kin rey mbokkam lu metti la, lu tiis la, waaye nag journaliste yi ca nekk di commentaire ak ñeneen ñi yor seen site internet di ca wax, wax joo xamante ni wax ju jégg doye la, wax joo xamante ni yow bu fekkoon ni kii tëdd sa rakk la bu jigéen wala sa rakk bu góor wala sa mag bu jigéen wala attaa sa baay la sax, ndax di nga ca wax wax jooju ngay génne. Naa wax nan ma ca loo xamante ni nangam di ca wax, bëgg rek lu ne nga ne maa ci am xam-xam, maa ko njëkk a xam, la ma ca xam kenn xamu ko. Waxi lu mel ni Cheikh Yérim, ñu baal ma, mbir mi li ma ci xam dossier bi kenn xamu ko ci. Ah, li nga ci xam kenn xamu ko ci, loolu ban njariñ la am pour wax ko ak ñàkk koo wax, ban njariñ la wax? Yaakaar naa noppi naa ci sama làmmiñ wi téye ko ba loru ci, néew na ñu gis ko, waaye wax naa ci sama làmmiñ ba loru ci. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ci wax lu bari, dafa wax ne képp koo xamante ni wattul na ma li nekk ci làmmiñam ak li nekk ci ñaari poojam, ma warlul ko àjjana. Togg na mu Aas ibnu Jabal ñuy dox ba ci yàgg, mu ne ko Aas, mu Aas, li ngeen di wax dee leen seet. Mu ne ko ah, li ñuy kaf sax. Mu ne ko waaw, ba li ngeen di kaf sax, xanaa xamu ne ña nekk sawara seeni tànk juut, seen bopp juutu, seen kanam jëm, seeni tànk jëm kaw, ñuy nuur ci biir sawara jëm ci ca xóot xóoti sawara lëgg-lëgg ya. Xam nga lan moo leen ko teg? Mu ne ko seen ngóobiti làmmañ moo leen ko teg. Seen ngóobiti làmmañ yu ñuy ngóob di ko def jëmale ci nit, di ko jëmale ci nit kuy dund sax lu ñaaw la, rawatina nga koy jëmale ci koo xam ne faatu na, xamoo lu ko faat, xamoo ci dara, nga cay wax xajamal ko, yàq sang suturaam.
Sàng sutura. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ni sàgg na sutura benn nit, yaa xam noo ko mën a sàggee. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na danañ la topp bala ngaa dee, sa sutura dina xaweeku, donte dina la topp ba ci sa néeg, ba ca sa salle de bain, sa kër, sa sutura dina xaweeku foofu, nga soog a jëm àllaaxira. Lillaahi wa rasul, nan defaraat làmmañ yi, di ci wax wax ju rafet, di ci wax wax ju kii. Yii xew nii fi mu toll, sëñ bi, ñu koy wax mel ni dee dadu dara, ñu koy jëmb jaay, kii la, kee la, kële ko def, kële nangam, kee moo mucc ci nangam, te yow mi koy wax xamoo ci dara. Ndax noppi ci woon gënut a Yàlla, noppi ci, noppi ci. Néew bu ñàkk ay nit ñu ñàkk seen doom, ñàkk seen rakk, ñàkk seen nangam, nga fexe ba jaxasewaat seen xel. Ñoom ñàkk nan de, xam nan ne ñàkk nan, mais nag jaxasewaat seen xel ba yóbbu seen xel, yóbbu seen dund, nga jéem koo yàq ci wax joo xamante ni li ngay wax dara leeru la ci. Ñaaw na lool, ñaaw na lool. Yii xew nag man dëgg-dëgg daal metti na nag. Ñi ngi ñaan ñi faatu, yal na leen Yàlla jéggal, tàbbal leen àjjanay firdawsi. Yal na leen suñ borom jéggal, tàbbal leen àjjanay firdawsi. Yal na leen suñ borom jéggal, tàbbal leen àjjanay firdawsi. Waaye li gis nga yii ñuy wax yépp, nan leeral yooyu mbir mi fi muy delluwaat mooy ku rey ñu rey la. Gis nga loolu lu ko gën a maandu, bu ko lislaam tëralut woon sax, wallaahi ni mu maandoo ci àdduna bi dafa jéggi day. Ki rey ñett rek kay tax mu rey wala ñaar. Ki rey benn mooy iñaane kii wërsëgam ak teraanga ji wala li muy dund, mu iñaane ko rey ko. Keneen ka ca des kay rey mooy ku nu fay ne ko reyal ma, mu dem rey. Keneen ki ci des mooy kii da koo neexul mu bëgg koo rey wala mu bëgg a jël alalam bëgg koo rey. Waa léegi seetal ki nga xam ne ki bëgg a jël alal jàmbur ji ne dama koy rey, su jëlee alal ji ba noppi, moom bu noppee ñu rey ko, ndax kooko dina tala rey kenn? Moom alal jee mu dem di ko jëli, bu noppee day yëg ne rek la ca war a topp mooy bu reyee nit ki moom ba noppi alal ji du ko jariñoo, day dikk ñu rey ko, kooko dina jëli alal kenn. Kii iñaane diw sàngam ne da koy iñaane, bu ko reyee ngir iñaane ko, bu fekkee ne iñaane ko rek wala daa yàq wërsëgam wala da ko xatal, ndax bu ko reyee moom te bu noppee mu leer ne ko ne buñ ko jàppee dañ koy rey, ndax dina dem di rey kële? Ki bëgg a sàcc alali jàmbur, dugg ci biir këram wala mu fekk ko mu rey ko ba noppi jël alalam, ndax kooko bu ko leeree ne bu noppee buñ ko jàppee dañ koy rey, ndax dina coono boobu dina ko def? Amul benn solution, amul genn maandute, amul benn saafara bu gën a jub saafara ku rey ñu rey la. Amul bu ko gën a jub, lislaam a ko àtte, amul bu ko gën a jub, amul bu ko gën a maandu, amul bu ko xel gën a mën a nangu. Lu dul lii du saafara mbir mi, lu dul lii du indi jàmm, lu dul lii dee gi day bari. Waaye nag nit ki ñu rey ko ba noppi nga waxaat ci wax ju ñaaw ju taq joo xamante ni sàngaloo ko deram, sàngaloo ko sutura. Te mag ñii fi nekkoon de, nit daana fi jóge ba jëm, wallahi la sim bu ndemee ñu ne ah Yàlla kat, te suñ borom sax Seydina Omar nee na yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñ borom nee na ëllëg yemal xiyam, yow mi doon def lu ñaaw di ko def, sunu borom dina la wax ne la waxuma la du ñaaw ak rey de, ñaaw yooyu def xañ na yeneen yoo xam ne ay bàkkaar la, benn bàkkaar boo xam yow rek la concerné, yaa toog di naan sàngara, kenn xamul ne da ngay naan sàngara ba nga faatu. Sunu borom moom xamoon na ko fii, bi nga dikkee nag ngir sutura sum lay sàng ne la yow de daa nga naan sàngara, daa nga def leneen loo xam yow rek la concerné. Bàkkaar bi waxuma bàkkaar boo xam ne da ngay tooñ nit wala dara, waaye bàkkaar boo xam yow rek la concerné mooy naan sàngara nga koy def, kenn xamalu la ko. Nga dem ba ëllëg yomal xayam sunu borom ne la yow kaay sama jaam bi, yow de daa nga naan sàngara. Nga ne ko waaw. Mu ne ko ndax kenn xamoon na ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko sutura soos ma la sàngoon ba kenn xamu ko, sutura soos laa lay sàng, moom laa lay defal tey. Kon Yàlla mi nga xam ne moo xam lépp sax day sàng nit ñi sutura. Journaliste yi nanu wàññiwaat yu bari, wax yi ëpp na lool ci nit. Nit ku ñàkk ba noppi amoo benn massawu boo koy massawu, même bu faatu woon naturel sax dañ ko war a massawu, ànd ak moom tiis wi, fexe ba dëfal ko ba dalal ko. Waxantuma laa ku ñàkk ci anam bu ñaaw, amoo leneen looy wax nga teg ci kaa yooyu. Yi daal lu ma bëggoon a wax la nag, maa ngi ciy wax ni ñaan Yàlla sax, Yàlla bu may waxati ci mel nii, ndax li tax loolu mooy bëgguma kenn ku ma waxal. Man mii su ma fi jóge woon, xaw ma kañ la, xaw ma fan la, xaw ma naka la, xaw ma wan melo la lay dikke.
Waaye bu ma sañoon sutura lan may sàng. Kon loolee ma bëggal sama bopp nag, mënuma koo bëgg ba sama bopp ba noppi di ko yéene keneen. Loolu Yàlla sax dala koy xañ. Yow mi nga xam ne da ngaa bëggal sa bopp teraanga ak sutura ba noppi yéene woo ko keneen, xamal ne doo ko am moom. Yow mënoo koo am moom. Te koo xawi sa, koo yàq aduna mu yàq sa àllaaxira. Koo yàq aduna mu yàq sa àllaaxira. Wallahi, koo yàq aduna mu yàq sa àllaaxira. Ay baat yu ñaaw daana tax nit toxoo dëkk ak dëkk tund. Aw ñaawteef daana tax nit soxoo dëkk dëkk. Li làmmañ di yàq moo ëpp fuuf li dee ci làmmañ yi nga xam ne làmmañ da koy rey bis bu nekk. Am na ci yooyu wax nit mu xëy rek dawal otoom wala mu génn faatu. Na nga xam ne yow yaa ko rey. Bët yi ngay xool sax tax bët yi du xoolin wu baax, du xoolu yéene, du xoolu sell. Mën ngaa xool nit sax mu faatu. Nga tudd ci làmmañam ci dara, ay mbokkam ñeneen faatu wala moom mu faatu. Loola ëllëg yamal xayam suñu borom dana la ko benn benn loo ba nga xam. Xam lépp mooy lan? Yàlla daa jógal kenn mu xam lépp. Maa ko gën a xam ak xam naa lépp ak maa ko xam ak ban njariñ la am. Ñu ngi taxaw fii kon. Sëy naa kon ñu ubbi téléphone bi 77 145 40 40. Tey mel na ne.